Bon, asalaamaaleykum mbokki Sénégal, asalaamaaleykum. Bon, waa diaspora bi, bon, seen doomu ndey la, caporal. Bon, vite fait, ñu def benn gars yi ku dugg rek partagel, parce que tey lu am solo la bëggoon ñu waxtaane ko, ndax bu ngeen liiree, bon, sous-titre bi, c'est encore et encore Tobène. Bon, lan moo xew Tobène? Gars yi, partagé leen ko, ah, partagé leen ko, parce que fan yëpp, ah, je suis peiné, am lu ma metti wat encore, parce que bien que li wolof di wax, picc sori na waaye xel maa ngi ci suuf. Mu mel ni tey Tobène, le village de Tobène, tey duñu jug ci di ko agressé. Ziar naa la, bàyyi jóga waa doom ndey, namu naa la. Partagé leen ko, ah, ñu waxtaan tuuti ci le cas de Tobène, fan la situation bi toll, parce que jëkkiwuñu lul bërki démb la gendarmerie de Mboro envoyé leen ay convocation, convoqué Cheikh Top ak ñeneen ñi nga xamante ni ñoom ñi ngi dëkk ci gox boobu. Ci je pense que ni contentieux bi ñëpp xam nañu ko. Mu mel ni tey Tobène dañu nekkoon ci négociation ak ICS. Encore une fois, il faut que l'État comprenne que ni waa Tobène bañuñu joxe seen suuf, waaye barème d'indemnisation bi moom la déggoowul woon ak population bi, moom la déggoowul woon ak ICS. Ci kaw loolu, sans plus tarder, ñu jéem a localiser quelques éléments yoo xamante ni ñoom ñi ngi woon sur le terrain. Bon, ñu indi ay leeral tuuti rek ci problème bi naka la demee. Sans plus tarder, je vais essayer de localiser Khalifa Ababacar Diop ba xam dina mën a dugg am déet. Waaw, mais monsieur Diop.
Allo.
Monsieur Diop.
Waaw.
Mais fi nga nekk xaw na bari bruit, mais tu es en direct sur Facebook.
Waaw.
Waaw, léegi nag, bon, dañu bëggoon nga defal ñu benn analyse bu ndaw jëm ci le cas de Tobène. Lan moo xew dëgg-dëgg Tobène?
Waaw, li xew Tobène.
Waaw.
Allo.
Ah oui.
Li xew Tobène.
Oui.
Dañoo xëy xëy rek.
Waaw.
Ñu convoqué quelques membres de la population. Li leen convoqué nag mooy ni nee nañ ñoom dañoo bëgg a, dañoo menacé de
Pape Thiam, su son bi baaxee ne ma ok, ah, por favor.
Social muy Babacar Sow.
Oui. Waaw, on vous écoute, monsieur Diop.
Waaw, moom ak Moustapha Seck ñoo porté plainte gars yi. Moustapha Seck mooy directeur mine.
Waaw.
Ñoom li ñu menacé, nee nañ boy yi dañoo wax ni dañuy taal machine yi nekk foofu wetu Tobène.
Waaw.
Ak tamit menacé Babacar Sow de mort. Bi ñëwee nag tey jii, ce matin, on a été à la gendarmerie de Mboro.
Waaw.
Ñu interview leen. Léegi bi ñu leen interview, bi ñu génnee, li ma audité.
Waaw.
Bu ñu leen audité, bi ñu génnee, ñoom loolu lañ wax, nee na li leen di laaj ndax ay message lañ leen génneel.
Waaw.
Ak ay photo, ni leen yéen ndax ñi yéen la, ndax vocal yi yéen a ko dugal ci groupe bi.
Waaw.
Ndax yéen a saaga diw, ndax yéen a menacé diw, ndax yéen a ni da ngeen di taal machine yi, yooyu daal.
Waaw.
Parce que temps yee ci ginnaaw.
Waaw.
Waa ICS dañoo jekko ci ak ñu convoqué toute la population de Tobène, de Maka Dieng et de Kër Magay. Bu ñu leen convoqué, ñun ñu commencé dugg ci groupe yi wax, commencé dénoncer, ñu daal di yebbiwaat convocation yi, bàyyiwaat ko. Léegi nag ñoom liñ bëgg mooy ñoom neen dossier bi dañ koy yóbbu ci procureur, parce que bu ñu fàtte ne ñoom dañoo plaintan population.
Gars yi, ku dugg partager, parce que c'est très intéressant, parce que c'est de l'injustice.
Quelques populations convoqué leen, audit leen au niveau de la gendarmerie, dañuy bëgg PV yooyu noonu ñu yóbbu ko, mën koo teg ci kaw table bi. Loolu moo tax actuellement nii rek, mais intimidation la, pression la, parce que nul n'est censé ignorer que fan yii yëpp ICS liggéeyuñ côté boobu, parce que mënuñoo avancer, parce que fayuñu seeni li ñu waxeen bare min négocier leen ak population bi, fayuñu ko. Waa population bi dañoo taxaw moom foofu ci seen wetu machine ni leen du ngeen explorer.
Waaw, mais monsieur Diop.
Ñoom ba léegi ci ancien barème bi nga xamante ni mètre carré bi ñu ngi ko bëgg a fay 101 francs.
Mais monsieur
ak benn, loolu lañ bëgg a fay.
Waaw, mais monsieur Diop.
Mètre carré bi, population bi lank ni leen loolu duñ ko nangu. Ñun mënuñoo kii ci ancien barème bi.
Waaw, mais monsieur Diop.
Bi nga xamante ni fay nañ ci waa Mbaar, nañ leen ko fay. Loolu la population bi di réclamer. Ñoom nag ñu bañ ba pare, ñu nekk ci pourparlers yi. À leur grande surprise, ñu xëy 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 rek wàcce fa seen i gendarme, wàcce fa seen i machine, bëgg a commencer, population bi lànk. À vrai dire, nii la problème bi demee.
Waaw, mais monsieur Diop.
Waaw.
Mais yéen lan mooy seen taxawaay? Yéen lan mooy seen taxawaay? Waa yéen seen la jeunesse, lan mooy seen taxawaay jëm ci injustice boobu? Te et puis Babacar boobu dafay am forte ci weewu bay ñu ni moom retraité na depuis 5 ans, xaw ma 10 ans. Leeralal loolu, parce que loolu soxla nañ ci xam dara.
Très bien. Babacar Sow, Babacar Sow, effectivement, il est en retraite, il est à la retraite, retraité na bu yàgg. Moom liñ koy sant moom mooy na dem lekki pension de retraite am. Il n'est pas crédible pour convoquer qui que ce soit. Moom retraité na, ñu bàyyi ko fa pour magu yi muy def tax na ñu bàyyi ko fa, moom mu continuer di def un sale boulot là-bas. Moom ci boppam moo porté plainte ñenn ñi naan dañ ma menacé taal sama kër. Donc ay nee na ay vocal la yu mu jot de par-ci de par là. Gos yi nee na ko ñun kii xamuñu vocal yi ku ko dugal. Voilà suñ taxawaay nag, la jeunesse à travers la FPD, Force pour le développement de Méouane, mooy dinañuy accompagner la population jusqu'au bout, parce que dans la commune de Méouane, benn village buñ fa laal rek, ñun yaakaar nañ ni village yëpp lañ laal, 89 village yëpp lañ laal. Kon dafa am loo xamante ni duñ ko nangu tey, duñ ko nangu suba. Moo tax véritablement la FPD s'est mobilisée.
Waaw, mais
Waa Méouane était là-bas. Man maa ngi fa présenté le village de Méouane am na Jabel Seck. Village de Diouf ñëwoon na. Toobeen kenn desul, nga xam kenn desul. Ndëkku Masaw Dieng moo leen fa présenté woon, représenté woon.
Waaw, mais
Lo bi nekk Italie ca nekk waxal temps yi mi ngi waxal, ñëwoon na.
Mais monsieur Diop.
Lim Diom Dieng, ñoom ñëpp a ñëwoon. Vraiment la jeunesse s'est mobilisée et s'est dit que dañuy accompagner population bi, kenn du explorer seeni tool fii ak fay ñu leen ci barème bi nga xam te ne ñoom moom lañ bëgg, moom lañ
Waaw, léegi monsieur Diop, comme vous êtes en direct sur Facebook, il faut nga xaw a leeral tuuti. Mais yow monsieur Diop, les autorités locales face aux échéances électorales yi nga xamante ni ñoom ñooy ñëw, lan moo doon seen taxawaay ak seenu njàppale goxu waa mbokki Toobeen yooyu?
En tout cas ci niveau bii ñu toll nii. En tout cas ci niveau bii ñu toll nii. Déggagun benn autorité locale. Muy monsieur le maire. Wala keneen mu prononcé wu ci niveau bi ñu toll nii, surtout ci nouvelle Convocation yi. Déggagun aussi ci candidats yi nga xamante ni actuellement nii, les candidats déclarés pour la commune de Méouane, pour la mairie de Méouane aussi, déggagun kenn mu prononcé wu ci. Actuellement daal, la seule force bi nga xamante ni moom mi ngi ci prononcé wu mooy la FPD, Force pour le développement de Méouane, à travers son coordonnateur Cheikh Fall. Son de la commission sociale, muy man mii di wax ak yéen, Khalifa Ababacar Diop.
Waaw, léegi monsieur Diop, bon, comme noonu la demee, moi sans plus tarder dama bëggoon joindre léegi nii Cheikh Tom nday mbili ji, parce que bon, li ñuy wax naan tungi li du teew ñuy nataal, ma jéem ko joindre ba xam en fait moom quelle a été l'action, naka la demee. Yaa ngi dégg, baal ma jéem a joindre Cheikh Top ba xam dinaa ko amam det, dégg nga?
Ok, waaw.
Bon, di la jaajëfal monsieur Diop, bonne journée. Ok, xaaral ma laal Cheikh Top ba xam dinaa ko amam det. Je ne sais pas s'il est occupé ou pas. Il est injoignable en ce moment même, cher frère. Bon, je vais sans plus tarder joindre Amat, élément aussi de Amat, bon, Albert. Ah bon, les gars, vraiment, moi, j'avais voulu. Eh, monsieur Diouf! Monsieur Diouf!
Waaw, oui.
Ouais, mais vous êtes en direct sur Facebook. Yaa ngi ci kaw, yaa ngi Facebook ak YouTube, partout, les gens te suivent partout, un peu partout dans le monde là.
Ah.
Waa, léegi nag dañu bëggoon nga wax ñu mbiru Tobène bi naka la demee, parce que moi depuis avant-hier maa ngi déglu des informations ci xaw ma naka la tëddee.
Waaw, d'accord, waaw, parce que.
Mais présentez-vous, présentez-vous s'il vous plaît, qui vous êtes.
Waaw, salaamaaleykum Caporal, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, di la ziar.
Bu baax ci sa taxawaay. Di nuyu gars yi lay suivre rek fépp ci àdduna bi. Di rafetlu taxawaay bi. Mu mel ni waaw, dañoo aman problème ak ICS. Problème bi nag yàgg na. Te suñuy maam la woon ba ci suñuy papa ba ci ñun. Ñun nag dañoo jóg taxaw ni lii suñuy maam yeeg papa yi nangoon, ñun dootuñ ko nangu. Maanaam boppatal geeg napp gi mu leen doon napp, suuf su mu soxla day.
Gars, il faut partager parce que c'est très important. S'il vous plaît.
Dafa am barab boo
Ku dugg partager, gars yi jot ko. Waaw.
Waaw, Amath Diouf la, Amath Diouf la mooy wax ak yow.
Waaw, ñëwal.
Commune Méouane, dëkk bu ñuy wax Dioufène. Bokk ci mouvement bu ñuy wax FPD, Force pour le développement pour la commune de Méouane. D'abord. Mais dañu am lu ñu naqari bu baax a baax, toujours ñi ngi koy jooytu fu ne. Président de la République ba ci maire bi. Ñoom dañoo mel ni yëguñu li xew Tobène. Waaw, lépp loo xam ne nag am na fa tey jii, mën naa ni Babacar Sow la. Babacar Sow moom retraité na depuis 5 ans, mi ngi foofu. Mais nekk gi mu fa nekk nag, dafa nekk pour ñu koy defloo sale boulot rek, lu ñaaw lu nekk ñu defloo ko ko, moom rek lañ ko fa maintenir. Donc ñun ñi nga xam ne nag ñooy commune u Méouane, dañoo takku def benn say, benn say la ñu def, ànd ak FPDF, mooy mouvement bi nga xam ni 89 villages yëpp ñoo ci adhéré. Tey ñun ñoo deman taxaw foofu ci gendarmerie bu Mboro, taxawu suñu ay camarades ba Yàlla dogal na libéré nañ leen. Mais ak jaay doole la woon ak jéem a intimider kese, du woon leneen. Ndax ay convocation lañ leen jox, indi ay vocal naa leen da ngeen di taal machine yeeg, da ngeen a def lii, da ngeen ay tappale la. Waaw, liñ nekk dara du ci dëgg. Ñun nag takku nañ taxaw dem. Li nga xam ne moom lañ bëgg, bis buñ fa ñëwatee ni dañuy gas te juboowuñu, consensus amul, ñu maanaam sàcc lañ ko tudde ñun. Su boobaa luñ leen lu ñu yaakaar dañ ko def rek nañ ko def.
Mais Mais monsieur Diouf.
Loolu moom dafa. Village yëpp nag.
Monsieur Diouf.
Allo.
Les multinationaux là, comme ICS, ay jàppam, ay MDL, ñoom yan taxawaay la ñu am ci gox bi ba am sañ-sañu taxaw ni ñoom dañu soxla suuf, loolu noonu ci gox bi quoi, bëgg ko jëlee ci seen doole?
Très bien, waaw Kapa, wax nga lu am solo. Fii presque 250 000 tonnes la ñu wax ne lañ fi pompé, plus de maanaam cent et quelques millions, 130 millions environ lañ fiy gagné ñoom ICS kese par an. Mais man gisuma ci dëkk yi yëpp ko benn commune boo xam dañ ko def piste rurale, wala ñu def case de santé, wala ñu def poste de santé, wala école, wala dara amu fi. Ñoom daal lañuy pomper li ñuy pomper, yóbbu li ñu yóbbu seen dëkk France, li ñu polluer, yàq suñu dëkk, yàq suñu àll. Ba pare nag suuf suñ soxla maa tey lañ koy jëlee. Loolu lañ ne day dakk. Tous daal lañ fi deful pour mu leer. Du MDL, du ICS, kenn koo xam ne gis nañ ni li nga xam ne mooy responsabilité sociétale yi nga xam moom lañ war a respecté. Respecté wuñ ci dara.
Waaw, man mi dëkk foofu, monsieur Diouf.
Waaw.
Man mi dëkk foofu, monsieur Diouf, te gis ni am nañ ICS, am MDL nga xamante ci zircon la yëngu, ICS site acide, bon, ak site minier, di liggéey wàllu phosphate, am nañ Tobène Power, am Synergie ak yeneen ak yeneen. Man maa ngi gis ni ko goxu Méouane, la commune de Méouane moo gën a rafle ci Sénégal pour manque d'infrastructure hospitalière ak yeneen ak yeneen, routier ak yeneen ak yeneen yu ñuy wax. Loolu ndax mën nga koo dëggal?
Waaw, dama koy confirmer, caporal, parce que commune de Méouane ñi ngi ci 92 lañ woon, dafa am dëkk yuñ ci toxal récemment, moo tax ñu des ci 89. Mais 89 yooyu yëpp mënoo cee mettre, amul benn 1 mètre goudron, benn 1 mètre goudron amul. Te ñaari rang-rang yu bon a bon la am. Maanaam amuñu piste rurale yoo xam ne aussi war nañ ci mën a def suñu producteur mango jeeg lingom ji ñuy bay ak ñambi ji di fa jaar dem, amul. Maanaam 1 mètre goudron amu fi. Case de santé bu Méouane récemment, FPD, benn mouvement boo xam ne mooy Force pour le développement pour la commune de Méouane, boo xam ne 89 yëpp ñoo ci adhéré. Am na ci diaspora bi aussi, ñu koy tuddee FPD diaspora. Yow moomu ci coordonnateur yi nga bokk. Xam nga ni ñun ñoo taxaw woon ñooñu. Bi fi problème amee, ñun ñoo ko defaroon. Beneen bi ci des tamit, yëg nga ko, teen bi fi aman ba am ku ca loru. Mouvement boobu ñoo ko taxaw. Maanaam yii fi am yëpp, école yi ñuy miiré, mouvement bi moo ciy taxaw. Jàpp ci lim ci man.
Waaw, léegi
lépp lu fi am, mouvement bi ñooy taxaw. Ba yàggul dara, gis nga feebar ki liñ doon def benn aide sociale yëpp, mouvement boobu ñoo ci taxaw. Ànd koog waa diaspora bi.
Waaw, comme
Mais lenn luy jóge ci monsieur le maire, wala muy jóge ci sous-préfet, wala muy jóge ci ICS wala MDL wala feneen, gisuñu ko.
Waaw, monsieur Diouf.
Waaw.
Bon, xam naa dinaa la jaajëfal bu baax. Bu ko defee au moins xam naa ni dina am yeneen jataay gën ko yaatal, ñu suivre processus bi naka lay demee.
Waaw, baax na.
Parce que dama xamul coïncidence la, xaw ma coïncidence la, xaw ma laneen la.
Waaw, li may tëjee xam nga lan la?
Ndax Ndax waaw, tëjal, tëjal, tëj ko, monsieur Diouf.
Waaw, nañu xam ne maanaam 89 villages yëpp ñoo am problème ak ICS, du Tobène kese. Ñëpp takku nañ taxaw nag. Tey boo fa deman, ñëpp fu ne la nit jóge ñëw taxaw. Luñ ci bañul, bañuñu ko ci. Loolu daal na leer. Il faut ñu toog ci taabal ci waxtaan, consensus am, ñoom li leen war ñu def ko, jàmm mën a am. Suñ ko deful, ñoom ñi nga xam ne nii ñoom moomuñu suuf, ñun ñi nga xam ni tey ji lu loolu mooy suñu teraanga, lépp lu mu leen jaral, lu ko ëpp dinañu ko jaral, incha Allahu taala.
Ok, monsieur Diouf.
Ñu ngi lay jaajëfal ka.
Di la jaajëfal nag, parce que Tobène, bon, vraiment dëkk la boo xamante ni macha Allah, am na ci loo xamante ni ñun dañu xam Tobène. Ay nit leen nag ñu baax ñoo fa yeewoo ci gox boobu, parce que tooñ, tooñ dafa baaxul. Man fortu naa ci wewu bëy, fortu naa ci wewu bëy, xaw ma dëgg la, xaw ma dëgg, xaw ma coïncidence la. Ndax falu ak faatu, bis bu ne man leen ci loxo sunu borom la ne. Aly Ngouille Ndiaye mel na keroog ba mu dugganteeg waa Tobène ba ndi leen di jafe-jafe, keroog la ami jafe-jafe ak Macky Sall ba ñu jële ko fa. Kon nag kaaw Tobène, autorité sénégalaise, je vous lance un appel: il faut faire très attention, parce que fa ndox daan taa, boo fa demee fekk fa tepp-tepp. Il faut faire très attention ci dossier boobu, xam naka lañ koy gérer. Ngeen tey ci ku ci Yàlla mooy sax ñu dàq la ci dossier boobu, santal Yàlla, ndax yeneen ak yeneen mën na ci xew. Man loolu rek laa amoon ci lu may wax. Bon.
Te kàppa sax ma sànni ci dara, maa ngi ko doon fàtte. Maanaam ñun jamun ci sax ci saay rek baatin la ñu demee, dañu jël suñu pool avocat, dañoo am suñu avocat yoo xam ne actuellement dañu jël beneen forme xeex, que dañu yóbbu yoon ICS, dañ ko porter plainte, te am na yeneen plainte yu ñëw.
Incha Allah duñ yam foofu, dañuy dem ak moom jusqu'au bout. Maanaam daal ci gàttal moom la ñii daan nangu paa yeeg ba maire yaag yooyu ak suñu maam yi, ñun nangootuñ ko, dañuy dem ak moom lu ñu yoon may ñu jël. Te buñ ñëwee ci suñuy tool, buñ fa ñëwee lu leen fa dal, suñu yoon nekku ci, parce que sàcc lañ ko tudde ñu.
Waaw, kon baax na yow, comme baax na, monsieur Diouf.
Jaajëfal baax a baax encore une fois.
Baax na, dama am fii genn ganu njaayeen goo xamante ni fi mu ne nii waxtu añ jot na, bu ma ko seetaanul rek du baax ci moom. Il faut ma jóg lijjanti ko mu añ doore num tuuti. Yaa ngi dégg? Waaw, kon baax na, ba beneen yoon, incha Allah.
Tawfeex.
Jërëjëf.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf.